Xibaar yi ci RFM.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm, rafetlu seen ak rajo Futurs Médias. Benn waxtu jot nañu, jukki leen xibaar yi.
Barthélémy Ngom.
Li ci gën a fës, ñetti soldaar yu Sénégal yi ñàkk seen bakkan ca Mali ba tey andee guñu seen i néew. Rescapé yi nag andi nañu leen démb fii ci hôpital principal ab Ndakaaru. Ci biir xibaar yi daañu leen defal ab taxaw seetlu ci soldaar yi ñàkk seen bakkan ci te bokk ci MINUSMA. Bilan bi daa ngeen ko gis, tiis na lool. Buuru Maroc di Mohamed VI tey lay dikk fii ci Sénégal ngir gane si ñu. ONG Horizon Sans Frontières saisir occasion bi, sàkku ci moom mu def lépp li mu mën, ndéem leadership am dekkatul lu ñuy naatable ci Afrique, ngir rek ñu gën a mën a taxaw ndaw yi ci Afrique. Chrétiens yi tey la ñu tàmbali seen koor, tey la mercredi des Cendres, kooruk 40 fan ngir rek dundee kàddu Yàlla. Demal nañu leen ca paroisse Saint-Joseph bu Médina. Ba tey ci wàllub diine, wooteb Seydina Limaamu Laay tey lay jeex. Daañu dem ca Cambérène fekki Jomaroon ak équipe am. Biti réew daañu ci ànd ak Georges Déthié Diop, tàggat yaram Youssouf Bodian, yéen kaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye. Bu ñu noppee jébbal kàddu gi waa Cambérène. Ñu dem léegi ca Cambérène fekki Jo Maron. Jo Maron, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu, Barthélémy Ngom.
Voilà, yéen a ngi Cambérène ci wooteb Seydina Limamou Laye. Ni ki tey ji sax lay jeex. Gannaaw xibaar yi daañu leen jébbal kàddu gi, ngeen digtal ñu journal bi ñu jagleel appel bi. Waaye laata loolu nga dikk ak ñun rek ci li ci gën a fës.
Ci journal bi dinañu wax ci clinique mobile bi nga xamante ne dafa ubbi ay buntam, ubel ko ñi nga xamante ñoom ñooy pèlerin yi. Clinique mobile boobu nag dina tax képp koo xam ne da nga am jafe-jafe ci mbirum wér-gu-yaram nga mën fa faju te doo fay dara. Ñi amal xalaat bi mooy Centre d'excellence africain pour la santé de la mère et de l'enfant, mu nekk ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, ànd ci ak Centre Philippe Maguilen Senghor. Ay fàttali la rek, comité local bi nga xamante ne moom mooy doon préparé lii di appel bu Seydina Limamou Laye. Responsable yi nag dañu ñaax kilifa yi, ñu ne bi yoon nag war nañu def lépp ngir jële jafe-jafe yi nga xamante ne waa Cambérène dañ koy am, mu jëm ci mbirum assainissement ak ay yoon yu bon a bon. Waa Croix-Rouge sénégalaise di artu ñaax nag ñi nga xamante ne ñooy chauffeur yi, apprenti yi ak ñi nga xamante dañu faral di traversé tali yi, nañu def ndànk ngir ñu moytu rek accident yi nga xamante ne dañuy bari lool te dinañu faral di faat ay nit.
Jo Maron, kon bokk ci kanam tuuti daañu ñëwaat foofu la ca Cambérène ngir yaatal xibaar yooyu nga joxe lépp. 3 simili moo bootu ci benn waxtu.
RFM, rajo askan wi.
Ñetti soldaar yu Sénégal yi ñàkk seen bakkan ca Mali ba tey nag andee guñu seen i néew, waaye nag rescapé yi andi nañu leen, ña nga fële ca hôpital principal ab Ndakaaru. Mohamed Ali Mouba.
Buñ sukkandikoo ci ay suñu source, ñetti soldat yi ñàkk seen bakkan fële ci Mali ñu ngi leen di xaarandi ci Dakar. Autorité compétente yi nag ñu ngi def lépp ngir ñu rapatrier leen. Famille victime yi jot nañ leen informé, ñu ngi def seen dëy ci ñetti soldat yi daanu Mali. Kenn ci ñoom mi ngi cosaanoo fële ci Kabatoki, keneen ki ci Zac Mbao, keneen ki ñuy xaarandi xam ci lu leer. Blessé yi nag, ñenn ci ñoom yegsi nañ Dakar, kenn ki moo des Mali di continuer foofu prise en charge, waaye ñett yi ñoom yegsi nañ Dakar ci hôpital principal, foofu la ñuy continuer di faju, di continuer foofu prise en charge, waaye ñett yi ñoom yegsi nañ Dakar ci hôpital principal, foofu la ñuy continuer di faju. Général Cheikh Wade, le chef d'état-major des armées bu Sénégal, dem na seeti leen ci suba si. Prise en charge bi ñu ngi koy def nu mu waree, te bu ñu sukkandikoo ba léegi ci suñu source, soldat yooyu am gaañu gaañu léegi ñu jóg, ndaxte seen pronostic vital engagé wul. La ci wàllu prise en charge ba léegi, bu dee bi jeexee, famille victime yi dañuy war a dugal ay papier, su ko defee ñu fay seen famille yooyu seen prime des Nations Unies, ndaxte ci cadre mission des Nations Unies bi demoon Mali ci lañ nekkoon. Contingent bi Sénégal déployé fële ci Mali mooy 11e bi depuis 2013. Ñu ngi koy déployé du 16 août 2022 ba 15 septembre 2022. Mi ngi doon tourner autour de 850 hommes. Durée engagement bi nag ci Mali normalement un an la.
Mohamed Ali Mouba, ñetti soldaar yooyu ñàkk seen bakkan fële ca Mali tax ñu def ab seetlu ci mission Nations Unies boobu nga wax, mu di MINUSMA. Ci 10 at yi weesu, jàppale ne 100 soldaar ñàkk nañ ci seen bakkan fële ca Mali. Détachement bu mujj bu Sénégal nag ba ñu yóbbu foofule diggante 16 ci weeru août jàpp 15 ci weeru septembre ci atum 2022, 850 militaire ñoo ca nekk. Ana Rocha.
Bu ñu sukkandikoo ci bilan bu mujj tukkee ci kilifa yu MINUSMA, muy mission Nations Unies bi ñuy taxawal foofee ca Mali, ba weeru janvier atum 2023 gi ñu nekk, convoi wu MINUSMA yu bëri dañ leen di tendre embuscade wala sax ñu daal di leen songu ak engin explosif. Juillet 2013 ak léegi, daal dinañ nemmeeku lu ëpp 500 attaque ak engin explosif yooyule. Bilan bi ci 10 atu mission bi diis na, lu ëpp 165 nit ñoo ci ñàkk seeni bakkan, lu ëpp 600 nit daal di ci amee ay gaañu gaañu ci yooyule attaque. Sénégal mi nga xamante ne daal dina yebal ca Mali 11eeli contingent, moom itam bokk na ci song yooyule. Bu weesu accident bi nga xam ne moo am démb ca diwaanu Bandiagara, ñetti militaire daal ci ñàkk seen bakkan, yeneen accident daal dinañ ko nemmeeku ca Mali. Weeru juillet atum 2022, benn soldat sénégalais bokkoon ci 10e détachement bi, muy soldat Kandji Sadio, ñàkkoon na bakkanam ci ab accident fu jege loolu village yu Diko ci diwaanu Mopti. Weeru juin atum 2021 ba tey, 10e détachement boobule ñàkk ñaari élément, kenn ki ci ab accident ca Sévaré, keneen ki gannaaw ab malaise. 16 mars 2021, DIRPA génne ab bataaxal daal di xamle ne lu tolloog 7 ci ay soldats bokk ci 10e détachement sénégalais bi amee nañ ay gaañu gaañu gannaaw bi seen oto doon escorté benn convoi ngir daal di yóbbu ravitaillement fële ca Sévaré. Véhicule bi blindé la woon, dafa daal di këppu ci wetu village yu Ganido. MINUSMA nag ba tey ci rapportam bu mujj bi mu ngi xamle ne li force internationale yi daal di génn foofee ci diwaan ba, waaye itam li yenn ci réew yi bokk ci force conjointe pays du Sahel yi fas yéene retiré wu, daal dina gën a yokk ñàkk kaaraange gi ca Mali.
Anna Rocha, MINUSMA la ko yóbbu Mali mooy xeex lii di jihadiste yi la. Mu di nag xeex boo nga xamante ni du yomb, bu ñu sukkandikoo ci colonel ci Mamadou Ath, di colonel, ancien colonel bu armée bu Sénégal. La ko waral, nee na jihadiste yi dañoo bari pexe. Tey dañuy ñëw weex, bu subaa ñu ñuul, gannaaw suba ñu andi beneen couleur. Ba tax na daal xeex leen du doon lu yomb. Waaye nag nee na moom Sénégal warul jóge Mali mukk ak lu mu mun a xew. Ñu teewlu colonel Mamadou Ath ci jokkoo beeg Alaaji Njogu Jéen.
Waaw, Mali nag dafa nekk xeex boo xam ne xeex bu metti la, moom la ñuy wax asymétrie. C'est la première fois ñu engagé ay forces Afrique laa bëgg wax ci guerre asymétrique, à part ay Somalie. Somalie amoon na fa. Alors guerre boobu dafa compliqué, dafa compliqué parce que ñi ngay guerral du ñu jaar ci yoonu guerre, dañ lay bett wala ñu tegal la ay explosif. D'ailleurs soldats yi, je crois, bi ñuy li leen gaañ explosif la, seen oto moo dal ci explosif. Ñoom nag loolu la ñuy guerre, ñu jël ay explosif, ay mine, ay bombe, teg ko ci tali yi ba pare piéger ko, dañuy def ci loo xam ne doo ko gis, mais boo ci dalee mu explosé.
Ñuy xeex façon xeex boobu, booy di jàkkaar ñoom, nan nga war a def ngir faagaagal leen?
C'est-à-dire il faut ñu am des capacités de renseignement. En bi fa français yi nekkee, peut-être Barkhane mënoon na ko indi, mooy ay indi ay drone, indi ay capacités yoo xam ne dina la may nga xam fan la ñu nekk, mais ci kaw nga koy xoolee. Léegi comme tubaab yi, français yi dem nañu, Barkhane dem na, je crois que amatuñu peut-être capacité yi. Donc il faut que Nations Unies ci biir ay MINUSMA, ay forces yi muy déployer, mu jox leen capacité yooyu.
Sénégal di wéy di ñàkk ay doomam, ay soldaaram ci MINUSMA, mission des Nations Unies au Mali. Léegi ban taxawaay la sunum réew war a taxaw ci mbir mi? Ndax dañu war a wéy di yóbbu ay soldats foofa ca Mali am déet?
Sénégal mënul bàyyi Mali tout seul, parce que Mali ak Sénégal historiquement, c'est-à-dire histoire daf ñu boole déjà. Kon lu laal Mali dafay xori Sénégal. Ensuite, si suñu stratégie boobu de sécurité, Mali daf ci bokk parce que ñoo bokk frontière. Comme disait l'autre rek, boo leen xeexu, bu ñu xeexul jihadistes yi foofu ci Mali, ci biir Tambacounda la ñuy xeex ak ñoom. Donc il faut que Sénégal bokk ci. Tant que le gouvernement malien dafa nangu na Sénégal indi ay troupes, Sénégal dina indi ay troupes, dina ko renforcer.
Colonel Mamadou Ath doon tontu ci laaj yu tukkee ci Alaaji Njogu Jéen. Gannaaw ba 9 simili bootoo ci benn waxtu, ñu xuus ci xibaar yi, dikk fii ci Ndakaaru, ca Kër Massar rawatina. Foofu nag ñi nga xamante ni ay gardien lañu, daanaka tiitaange la ñuy dund guddi gu nekk. Ñu bëri ci ñoom nañu dañuy toog di gis ñuy agressé nit wala boog ñuy sàcc diggante 2 heures jàpp 4 heures du matin. Yenn saa yi ñu attaqué ko wala sax ñu attaqué ñenn ci ñoom. Ba tax na ñuy sàkku ñu yokk kaaraange gi ca Kër Massar. Force de sécurité yi la ñuy bëgg ñu wéyal wala boog ñu yokk patrouille yi ñuy def ci guddi gi. Aminata Ba.
Ñun ñëpp si danger la nekk moom, ñëpp si danger la nekk.
Rek boo ko natt wees na. Dama ne boo nelawee gone romb la.
Gardien yi ak vigile yi liggéey guddi gi xam nag bu baax danger bi nga xamante ne ci lañ nekk saa su ne. Loolu nag li ko waral mooy insécurité bi nga xamante ne moo lëmbee Kër Massar. Souleymane Diallo di surveiller ci M3, moom nag muy xamle ni saa su ne dafay fekkee ay agression.
Bëri na fi trop nag, wax dëgg Yàlla. Ba fit yi moom, xam nga ne moom du dal, parce que booy yi ci boppam ñoo fiy def agression. Da ngay gis jigéen ñi jógee ko xew sax, ñu ñëw këf seen portable ci moto buddi dem, dañuy agressé rek. Bitig bi moom war na mat un mois.
Aliou Dramé di garder ab station d'essence ci Kër Massar, moom nag mu gis ni ci ay risques yu bëri la ñuy jël ngir mën a amal seen liggéey.
Xanaa ne nekk ci danger rek. Waaye fii moom, wax dëgg Yàlla moom, guddi ñun leneen la ñuy gis. Ay gang la ñuy def di romb fii. Anu meere xamoon ay 3 heures, 4 heures la ñuy jóg war a xëy. Da ngay toog toog rek dégg ñu yooxu ne këf neen sama saak. Parce que démb rek moo si mujj. Danger bi daal mu ngi nekk 2 heures, 3 heures.
Alassane Diallo di ab gardien lu tollook 3 at ci unité 11 bu Parcelles Assainies bu Kër Massar, moom nag muy sàkku ci gendarmerie bi ñu daal di yokk patrouille yi nga xamante ne ñu ngi koy amal ci quartier yi.
Sa ngoon dañu war a jóg def patrouille ba mbedd bi leer, ñu doog a check point di def li ñuy def. Patrouille moom dafa war am chaque jour. Am kaa yu mel ni buy am fii tout rek mbedd ngir nga tourné, ñetti xale dog la, yow nga nekk kenn doo ci mën dara, kooku gardien du ko gis.
Ay agression wala sax ay sàcc ñu koy nemmeeku lu bëri ci Kër Massar, bëccëg wala sax ci guddi gi. Ñi nga xamante ne dañuy garder nag jàpp ne dañoo war a yokk kaaraange gi ci zone bi. Aminata Ba, Kër Massar, Rajo Futurs Médias.
Aminata Ba, 4 fan gannaaw ba ñu daanelee cantine ya nekk ci avenue Jean Jaurès fii ci centre ville bu Ndakaaru, ña fa nekkoon di commerçant ñu ne nag jamono ji ñu ngi amee njàqare. Ndaje gi ñu doon amal démb ak préfet bu Dakar dara tukkeewu ca. Tey ji ci suba ñu war a dajeek maire bu Dakar Plateau, waaye commerçant yi daal kafuñu ci, réewuñu ci. Li ñu bëgg moo di daal ñu delloo leen seeni cantine ak seeni moomeel ya ñu nangu. Fama Dione.
Ay jali xeer, ñaari woto yu fees de lekke way takk der, jàkkaarloog ay commerçant yoo xamante ni dañoo toog mel ni ku jaaxle. 4 fan ginnaaw bu ñu tojee seen marché, li ñuy sàkku mooy ñu delloo leen seen ko alal. Omar Cissé, directeur exécutif ACIS, moo wax ci seen tur.
Dee su ko bàyyee noonu, ndax xam nga ne fii li fi nekk di yëngatu lu mu gàtt gàtt mën na 500 nit, nga xëy xëy rek bëgg leen bàyyi noonu ñu dem taxawaalu. Loolu yaakaar naa xel mënu ko nangu. Waaw, nit soo ko daan bàyyil dara, da nga ko daan jàppal ci dara, waaye bàyyil dara doo jàpp ci dara te yow nga am ci loo jàpp di yëngatu, loolu mënta nekk. Te jàpp naa ne waroon nañu am beneen xalaat bu bokkul ak lii. Sagam seen i wax, seen i coow, seen i slogan mooy emploi des jeunes. Ah, nga waroon créer cadre wala nga war a leen wutal liggéey, defaloo ko ñoom ñu góorgóorlu ba wutal seen bopp liggéey, am sax ñuñ employé, nga ñëw ne da nga ko yàq.
Démb seen ndajeek préfet bu Ndakaaru dafa lajj. Ñuy sàkku mairie bu Dakar Plateau mu indi ay leeral ci situation bi la. Ne ñu nag mairie bi Alioune Ndoye jiite moo leen joxoon këyit wuy tax ñu teg foofu doon jaay.
Moom nag li mu wax mu leer mooy ne leen rek ko taxoon a jóg mooy daane bâtiment bi ba mu am sécurité, ay cantine yoonam nekku ci, loolu la wax. Comme ñun nag ñun mairie lañ seqaloon, moo ñu tegoon fii, ndax fii ku fi nekk dafa am yoon bu la fi teg, nga am say papier, am say droit yooyu fay chaque weer. Ah, dinañ jëm waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom la ñu war a waxtaan ak delloo ci suñuy cantine lu mu gën a gaawee nag, loolu ñuy def.
49 cantine la ñu toj ca guddik samedi jàpp dimanche. Nee ñu amul benn këyit bu leen xam le ni dañoo waroon a jóg. Ci noone nag ñu war a daje ak Alioune Ndoye ci kanam. Nee ñu nag bu mbir yi antuwul daañu xam nu ñuy def.
Fama Dione, travailleur civil yu hôpital principal ab Ndakaaru, niki tey jii la ñu xëyee toogaanub ñaxtu. Am na ñaari syndicat yu ñëwoon di leen jàppale. Ñoom nag li ñu bëgg mooy ndàmpaay yi ñeel wàllum logement bi ñu yaatal ko ba ñëpp jot ci, waaye it ñu xoolaat kan anam yi nga xamante ni noonu la ñuy liggéeyee, rawatina ci service urgence yi. Bii mooy ñaareel bi yoon ñu amal ab toogaan, ñuy amal ab toogaanub ñaxtu. Am na beneen ab sit-in boo xamante ni nas nañ ko aj àllarba gi ñu dëgmal. Seydou Nourou Ba.
Ay haut-parleur la ñu teg fa ñu ne ngir ñu dégg leen bu baax a baax ci boo duggee hôpital principal. Ñii di ay liggéeykat, ñëpp sol brassard rouge di wax ci kaw a kaw.
Lépp luy problème nekk ci hôpital bi, dinañ ko xeex, àndandoo xeex ko ba xaj tëdd, jàng tëdd.
Li ñu bëgg mooy ñu dal di généraliser, maanaam def ko ngir ñëpp, di ay ndàmpaay yu jëm ci logement yi. Abdoulaye Thiam moom président bu syndicat bu boole liggéeykatu civil bu hôpital principal.
Toll nii dañu dajale ñun les syndicats de l'hôpital pour demander à ce que indemnité de logement bi nga xam ne commencé nañ ko fay dans le secteur de la santé, mu nekk loo xam ne dañ koy généraliser, ñu bañ koy yemale ci benn yenn corporation rek, mais fay brancardier yi, fay ASH yi, administratif yi nga xamante ne aussi ñu ngi ci secteur de la santé bi aussi, ñu fay leen indemnité de logement.
Bii nag di ñaareelu sitting ba tey ñuy artu alors bi ñu dëgmal ñuy amal ñetteelu sitting bii nag moom dañ ko def si biti, ñëpp jot ci.
Tey boo xoolee nii, ñu ngi ci biir hôpital bi def suñu sitting, waxtaan ak suñu personnel. Mais su fekkee ne état bi yëngatuwul, su fekkee ne amul dara lu changé, incha Allah mercredi bii di ñëw ci biti lañ jëm. Sitting bi ci biti lañ koy defee et pour que état bi xam ne ñun ñii kat li ñuy ñaxtu soxal nañu, engagement li ñuy ñaxtu aussi dañ ci engagé et jaral nañu lu ne. Parce que tey indemnité de logement bi, tant que généralisé wuñu ko, secteur de la santé li nga xamante ne nekk na ci ay ñaxtu li nga nekk paralysé nañ ko du deñ.
Ñetti syndicat yu hôpital principal muy SUTSAS HPD, STC HPD ak CNTS HPD bëgg nguur gi def lu gaaw ci seeni mbir. Lu ko mooy moom dañoo fas yéene taggatémbe li nga xam ne moom mooy système bi ci l'hôpital bi.
Alliance And Gueusseum, grève bi mu nekkee fan yi tax sax mu ne day dumooyu campagne vaccination yi. Mot d'ordre boobu jàppale ne ca Fatick respecté nañu ko bu baax. Xale yu bëri dañoo ñëwoon ngir ñàkk tey, waaye mu gisuñu kaleen ñàkk. Loolee nag daanaka ci mboolem structure sanitaire ya ca Fatick, muy loo xamante ni point focal bu programme élargi de vaccination ci district sanitaire bu Fatick mu ngi koy ñaawlu bu baax, ba pare di ci interpeller autorités yi. Aminata Goudiaby.
Fii nag mooy bërëb bi nga xam ni fa la ñuy ñaqee xale yi ci biir centre de santé bu Fatick. Tey jii nag feesoon na dell ak ay nit, ay jigéen ñoo xam ne ñii dañu uuf seeni doom, ñii boot leen, ku ci nekk nag di xaar ñaqal la sa doom. Waaye nag ñoom ñëpp mujjeewuñu am chance. Lim bi nga xam ne moom la ñuy jël dañ ko limité bu baax a baax. Fanta Sow moom doomam bi am 9 weer la indi woon pour ñu ñaqal ko ko, waaye dañ ne duñ ko jël ndaxte liste bi tëj nañ ko ba pare.
Dama ñëwoon vacciner sama doom, ñu ne ma arrêté nañ depuis 8 heures. Waa damay dem ci sœur yi, ma xool ndax dinañ ko mën a vacciner, ñu ne ma dañuy grève.
Maam Dib Senghor nag moom moo ëpp chance ndaxte nee na dafa fajaru, moo tax doomam bi moom mujj nañ ko koo ñaqal.
Jël nañ ma, mais tey moom parents yi sonn nañ, fajaru naa ñëw, alhamdulilah, defal nañ sama doom.
Ci région bu Fatick nag, ci bërëbu fajukaay yu bëri nee ñu benn fan ci weeru février ba léegi ñàkk xale amu fa. Agent de santé yi nga xam ne dañu bokk ci SUTSAS And Gueusseum dañoo respecté mot d'ordre bi nga xam ne moom lañ leen jox, ne nañu boycotté lépp loo xam ne dafa bokk ci programme élargi de vaccination. Mu nekk loo xam ne nag topp nañ ko bu baax ci biir région bi. Alassane Ly moom mooy secrétaire général SUTSAS ci biir région bu Fatick.
Dañuy arrêté vaccination, ñu ne donc fii en tout cas ñëpp ñu bokk And Gueusseum respecté nañ te loolu soo ko xoolee tey ils font 80 % de l'effectif.
Noonee nag ñuy bañ di ñaqee xale yi mën na am ay njeexital ci seen wérgu yaram ak itam yeneen conséquences yoo xam ni sax mën na gën a metti. Jogoy Jonn moom mooy point focal bu programme élargi de vaccination ci district sanitaire bu Fatick.
Vaccination dafa am calendrier boo xam ne soo ko toppul mën na am gàllankoor. Beneen bi gën a garaaw nag mooy su dee dañoo arrêté vaccination bi, yenn maladie à potentiel épidémique yi nga bu yàggee dina yeewuwaat.
Ñu fàttali ne nag bile yoon mooy 11e plan d'action boo xam ne SUTSAS mi ngi koy teg. Semaine bi nag daa gën a métteeti ndaxte 96 heures la ñu nar a toog banque seen ay loxo duñu liggéey. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby. Ñu dem ca hôpital Ourossogui nga xamante ne lu ëpp atangi nii mu nekk ci jafe-jafe diggante syndicat bi di SUTSAS ga fa nekk ak direction hôpital ba. Gannaaw si sax kii di DRH bu ministère de la Santé am na ci kàddu yu mu yëkkati ne daal toor bi yëpp syndicaliste yi la. Ñoom waa SUTSAS ga nekk ca Ourossogui nag daal di ko tontu ne loolee mu wax daal métti na leen bu baax a baax. Teewul ñu ne dañuy wéyal xeex bi, donte sax ka jiite woon syndicat ba foofule affecté nañu ko, ñoom ña fa des ñoom ñooy yenu xeex bi. Ali Bandel Ñang.
Kaddu yooyu nga xamante ni DRH bu ministère de la Santé génne na ko, merloon la ñi nga xamante ni ñoo représenté syndicat bi du SUTSAS ci fare ci région bu Matam. Ndax nag ñoom ñi soobu ci ab xeex bi ñuy jàmmarloog directeur hôpital bu Ourossogui am na tey ji lu ëpp at, jàpp nañ ni kaddu yooyu méngoowul benn yoon ak dëgg. Ndajeb waxtaan lañu woote woon ci seen biir laata ñuy génn dajak taskatu xabaar yi, dénk seen kàddu as càmm.
Ni mu ko waxee méngoowul ak li nga xam ne moo am dëgg-dëgg, ndax jàpp nañ ne kilifa bu fekkee ne yaa ngi nekk ci sa kër am ay jafe-jafe yu am, su fekkee ne benn boor rek ngay déglu, yaakaar naa ne loolu féetee gënu koo rëy. Lii dëgg mooy hôpital Ourossogui bii nekkul problème mu benn nit muy Sanu mi ñuy wax, Amadou Lamine Sanu bi ñuy wax. Problème bi fi am mooy problème mu liggéeykat yi nekk fii ci hôpital Ourossogui bi. Da nga xam ne Amadou Lamine Sanu boobu moo nekkoon le secrétaire général de l'union régionale de Matam. Directeur hôpital bii dafay ñëw amagul at, ñu yokk ay primam. Lii mooy wax ji. Jëlee nañ ko ci place am bi, dinañ continuer di def suñuy action, ndax niñ ko jëlee ci place am bi jaarul yoon. Ndax directeur bi bu fekkee ne yokkal nañ ko ay ndàmpaayam 650 000 jëm ba lu ëpp ay millions, président conseil d'administration bi aussi ñu am luñ koy jox lu toll ci 100 000, ñu ne ñi koy liggéey kenn ku ci nekk na ci am. Te loolu ñu ngi ko wax à travers Amadou Lamine Sano moomu nga xam ne moo jiite liggéeykat yi nekkoon fii te bokk ci SUTSAS bi. DRH am taxawaay bi mu taxaw, wax ji mu wax ñu ngi koy ñaawlu ba ci kanam Yàlla.
Donte Amadou Lamine Sano mi fi nekkoon njiital SUTSAS jëlee nañ ko fii ci l'hôpital bu Ourossogui, daal di koy affecté Ndakaaru. Waaye syndicaliste yi bootu ci SUTSAS kat, ñoom nee nañu noppi wuñu ci xeex bile. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Ali Bandel Niang. Macky Sall nekk di waajal nganam fële ca Sédhiou. Askanu juróom ñaari commune yu nekk ci Pakaaw ba nag, ñoom ñooy tàmbalee yëglu. Ñu ne bu njiitu réew mi bu ñëwee daal, bëgg na ñu tàmbali liggéey bi nga xamante ni moo jëm ci réhabilitation barrage bi jógee Jakunda Jobkunda dem Makka, te ñu koy woowee barrage Alioune Souané, nekk ci département bu Goudomp. Tabaxal leen tamit yoon bi nga xamante ni moo bàyyeekoo Koulibantang, jaaree Karantaba, yegg ba Saare Teneng. Naka noonu it ñu électrifier ay village yu nga xamante ni seeni lim tolli na ci 700 village yu nga xamante ni daanaka ci lëndëm la ñu nekk ba fii. Askan wa nag, loolaa tax ñu doon amal ab ndajeek taskatu xibaar yi, sàkku ci njiitu réew mi ngir bu ñëwee Sédhiou daal na fexe ba liggéey yooyu yëpp mën a tàmbali, su ko defee ñoom itam ñu mën a nekk ci anam yi gën. Bakary Konté.
Ci 1998 si la sëriñ bi di Cheikh Aliou Souané daal di defar barrage Diop Kounda Makka, wante fu mu nekk nii dafa yàqu loolu. Askan bi nag di ko ñaawlu. Moussa Dramé, ñi koy wooye Balake, moo yore seen kaddu.
Les populations ont eu de grosses difficultés.
Askan bu nekk fii ci diwaan Pakao ñi ngi nekk ci ay jafe-jafe yi tar. Loolu moo waral sax population yi daal di organiser pour remblayer yoon bi. Ñenn ñu yor ay sac, ñeneen ay brouette wala bokk ay bassine, ay siwo ak tamit ay bool ak tamit ay charrette. Loolu yëpp la ñuy jël, ñeneen ay oto sax di jël ay xeer ak suuf pour nag remblayer yoon boo xamante ne moo nekk ci barrage bi, te gis nañ ni dafa yàqu loolu.
Nous voulons accueillir le président de la République au niveau du barrage de Diop Kounda.
Bekay Jébaate moom tamit loolu moo nekk xalaatam.
Barrage bi fu mu nekk nii presque yàqu na. Taux de état dégradation barrage bi, yéen a ngi koy xool, xam ngeen ko fu mu toll. Te côté bële benn camion bu mag moo fa taxaw, te fii la war a jàll. Te léeg-léeg ci nawet sous préfet day ñëw mu andi interdiction pour que gros porteurs yi ñu bañ a jàll ci pont bi, parce que fu mu nekk nii pont état bu mu nekk nii, c'est pas sûr que gros porteurs yi fa jaar di andi ay gàllankoor. Te côté Karantaba Diarère yëpp seen dund, seen denrée alimentaire yëpp fii lay jaar. Mais pont bi bu xasee comment dressé la yàqu la. Léegi lu ñu def, ñu def grand tour dem ba Sédhiou, jël bac bi ñëw côté Sandiniéry ba Karantaba, ainsi de suite.
Lu ëpp ci 700 villages ñoom nag fu mu nekk nii ñu ngi nekk ci lëndëm bu métti.
Am na plus de 700 villages yoo xam ne amuñu courant. Depuis kañ ñi ngi wax électrification rurale? Ba tey électrification, est-ce que fii la nar a yëm ci chef lieu de commune yi? Te xam ngeen lépp fii ci Pakao problème glace lu ñu koy dundee fii.
Population yi ñi ne bëgg nañ tamit ñi daal di bénéficier wu ci programme réhabilitation des cités religieuses. Ñi xaar tem ñi daal di defar yoon bu ñuy woowee Boucle di Pakao, mu jógee ci diwaanu Koulibantang jaarale ko Karantaba ba ci Saare Tene ci commune ba Nianga. Bakary Konté, Sédhiou, Rajo Futurs Médias.
Bakary Konté, jërëjëf. Buuru Maroc di Mohamed VI tey lay dikk Sénégal ngir gane si ñu. Looloo tax nag Horizon Sans Frontières di benn ONG saisir occasion bi, sàkku ci moom buuru Maroc ngir rek mu def lépp ngir ñu gën a mën a jàppale taxawu ndaw yi ci Afrique, ndax gis na ni daal moom Mohamed VI leadership am nekkatul lu ñuy naatable. Boubacar Seye xamle sax ne am na ay migrants yu bëri yoo nga xamante ne police bu Algérie daf leen abandonné ci désert bi. Ay Sénégalais bokk nañ ca, ay Guinéens ña nga ca, ay Maliens ña nga ca, ay Béninois ña nga ca, ba ci sax ay Camerounais. Ñu teewlu Boubacar Seye, njiital Horizon Sans Frontières.
Ñu ngi bloqué wu ci Assamaka, c'est la frontière entre l'Algérie et le Niger. Tey boo ko doon xayma, jege na plus de 1000 subsahariens. Am na lu mat 41 doomu Sénégal ci biir. Loolu moo tax tey Horizon Sans Frontières di profiter ci visitu Sa Majesté le roi Mohamed VI fii ci Ndakaaru pour appeler au secours, di ñaan le roi Mohamed VI mu lancer tey l'initiative africaine sur les migrations internationales, ne serait-ce que pour ñu am conscience ni war nañu mën a taxawaat ndaw ñi nga xam ni tey ñu ngi dee ci géej gi ak ci àll bi. Ñun ñu jàpp aussi que tey le roi Mohamed VI moom rek moo fi incarné l'image du leader africain bi nga xam ni tey war na capable redonner de l'espoir, mën a joxaat ndaw ñi yaakaar bi nga xam ni tey dafa tas. May wax ni en ce contexte géopolitique bi ñu nekk tey, très tendu, marqué par aussi la gestion scandaleuse du triptyque immigration, paix et sécurité bi Horizon Sans Frontières mettre en exergue pour jàmm àddina bi, le roi Mohamed VI est l'homme de la situation pour une Afrique unie face aux défis de la mondialisation.
Boubacar Seye, njiital Horizon ONG bii di Horizon Sans Frontières. Wax ci wàllum diine, chrétien yi ni ki tey la ñu tàmbali seen koor. Tey la mercredi des cendres, di mandargal ndortelu carême bi, koorub 40 fan ngir rek dunde kàddu Yàlla. Xëy nañu demal leen ca paroisse Saint-Jean bu Médina. Awa Cissé fa demoon.
Fii ci paroisse Saint-Joseph bu Médina, fidèle chrétien yi pare nañu ngir yokk seeni gëm-gëm. Pierre Manga di ab étudiant.
De prière ak kii jeûne benn kii la mois la pour 40 jours. Man dinaa si am ay jafe-jafe de, mais religion bi moom, avec la religion moom, dañuy obligé woor ko moo gën.
Caroline Campara gis ne koor gi mbette rekk la.
Ñëpp ñu dugg tey ci weeru carême bi, Yàlla guddal leen fan, may leen wér ak wérle, may leen tamit ñu xool lu ñu def di li Yàlla sant. Dara dara méttiwul de. Loolu neex na trop ndax lim ñi may moo ëpp. Donc def 40 jours yi du dara du dara. Képp ku mën rek na ko def. Boo feebaree tamit, Yàlla tegul kenn benn natt. Nañu def sunu carême, ñu dugg si ci jàmm, jënd si ci jàmm.
Bu ñu sukkandikoo ci abbé Francisco Mendy, carême bi tax nañu ñu dellu si ci suñu boroom.
Temps de pénitence la, temps bi nga xamante ni dañ koy jël pour farlu ci ñaan, ñaan ci partage, mooy maanaam l'aumône, et aussi le jeûne, mooy maanaam woor. Woor donc ça ne veut pas dire que du ma lekk, du ma naan, après ma denc li ma économiser. Déedéet, bu ma dencee, c'est-à-dire xamuma lan mooy esprit carême bi. Esprit carême bi mooy partage. Lépp li may teg de côté, lekkuma, naanuma, loolu dem ko war a partager ak néew ji doole yi. Loolu nag la Yàlla bëgg.
40 fan ci woor boole ko ak moytu, loolee lañu diggal fidèle chrétien yi te ñu daa.
RFM.
L'actualité
internationale.
Ñu dalal Georges Déthié Diop. Georges, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Xibaar yi bitim réew yi dañ koy tàmbalee ca Burkina Faso. Foofu gën gaa néew 70 soldaar ñàkk nañu, faat nañu leen ci loo xam ne sax motul ayu bés.
4 fan kot la sax ci ñaari cong ya nga xamante ne ñoom ñoo amee ca wetuk ca nooruk dëkk ba, wetuk Mali. Bi mujj nag altine la, 19 soldat ñoo ci ñàkk seen i bakkan, lu toll ci 30 jële ci ay gaañu gaañu. Ñu bëri nag ba jamono ji kenn tegu leen gët. Kumba Sanjaan Fay.
Congu yi nga xamante ne dafa faat ay nit te jihadiste def ko foofee ca Burkina Faso, booy xool faat na lu tollook 200 nit, mu di ay civil ak ay militaire. Ndoxteelub janvier ak léegi, lundi bi wees ci ngoon gi, lu mu néew néew 15 soldat daal dinañoo faatu ca goxub Oudalan, nekk ci frontière bi diggante mag Mali. Ba tey way takk der yi di ñu xamal loolu. Détachement Tenakov nekkoon cible cong yooyee. Ñu ngi wax ne 15 nit yooyee faatu moom mooy bilan bu njëkk bi, wante am na yeneen soldat yoo xamante ne ñoom wuyu si wuñu, kenn gisu leen ba léegi nii. Beneen source di ñu xamal ne am na yeneen 19 ñoo xamante ne dañu faatu ak ay fukk fukk yu réer. Armée bu Burkina nag neutralisé ay terroriste. Opération yi ñu ngi koy wéyal ci gox bi faree ci déwu. Lu mu néew néew 51 soldat ñoom faat nañ leen àjjuma ji wees ci ab embuscade bu amoon. Mu doon ab bilan ndëgëndiku ba tey l'armée bi di ko xamle. Mu doon cong boo xamante ni moo gën a métti bi capitaine Ibrahim Touré ñëwee ci pouvoir beeg léegi ci septembre 2022. Mu doon boo xamante ne moo ëpp it limub soldat yu faatu ci novembre 2021 ak léegi. Jamono jooju nga xamante ne 57 gendarme faatoon nañ leen. Loolee lépp mu ngi am gannaaw coup d'état bi nga xamante ne defoon nañ ko ca janvier 2022 ci kaw ka fa ne woon njiitub réew di Roch Marc Christian Kaboré, mais armée bi jàppoon ne dafa tële ci diggam ak jihadiste yi.
Ca Somalie moom, 10 doomi aadama la ñu faat ci ab cong gi am ca capital ba di Mogadiscio. Cong googee nag, ñi ne ñoo ko def ñoo di Al-Shabaab yi. Mu ngi doore ci ab oto bi claté, sox ay soq nag ñoo ca tegu ci ab kër foofu noonu ca Mogadiscio. Ministère bu Somalie bu yor lépp lu jëm ci wàllum jokko mu ne soldaar yi faat nañ ñeent ci ña nga xamante ne ñoo def cong googe.
Ñu dem ca Guinée, colonel Doumbouya moom fa mu taxawoon fa la ne ba tey, nee na dina jóge ca nguur ga.
Yooyee kàddu mu ngi ko yëkki démb ci ab colloque nga xamante ne ñu ngi ko jégleel bind constitution bu bees bi. Njiital transition ba foofu ca Guinée ne nag ñoom ñooy organiser transition ba, waaye du ñu bokk ca lay topp ca gannaaw transition ba. Processus su bind constitution bu bees boobee nag fas yéene mot fii ak njeexitaluk at gi ni. Jamono jooju ca Mali, médiateur bu CEDEAO di Goodluck Jonathan mu nga fa altine ba léegi. Tey la, tey sax la visitam foofu ca Bamako di jeex. Moom nag, gannaaw bi mu dajeek yenn acteurs yëpp, rafetlu na ay coppite yi nga xamante ne ñu ngi ci sóobu ci wàllum politique ak itam ci élection ngir ordre constitutionnel delluwaat foofu noonu ca Mali.
Dañ koy jeexalee ak Ukraine ak kaddu yi Pape François yëkki tey ci audience ba muy amal ay bés bu ne fële ca Vatican, maanaam audience générale hebdomadaire. Moom nag dafa woote waat jàmm fële ca Ukraine, ba itam jàpp ne itam ni guerre ba fa ne daal du guerre bu yennu maana.
Jaajëf Georges Déthié Diop.
RFM
Sport. Sport beeg Youssouf Bodian. Youssouf, nu ngi lay nuyu.
Di la fay, Barthélémy, di nuyu ñëpp.
Wàllu football lañ koy tàmbalee ak ñaareelu journée wu CAN bi, xale yi nga xamante ni amaguñu 20 at. Ni ki tey jii ci ngoon lañ koy tàmbali.
Ci kanam tuuti bu 14h jotee, fii ak 30 minute kon ci le Sénégal di jouer lii di ñaareelu matcham. Sénégal nag di jongante ak Mozambique, ginnaaw kon ndam bi nga xamante ne sunu équipe bi am na ko ci kaw équipe bu Nigéria, 1 bal ci dara. Xam nañ kon yan joueur le Malick Daf tànn ngir kon match boobule. Coppiwul dara, amul benn soppite ci kon 11 bi dina kon ci match bu njëkk bi, ndax Landi Mbadji di gardien bu Pikine moom may góolu, Amadou Diop, Souleymane Bass, Babacar Ndiaye ak Seydou Sano ñoo nekk ci défense bi, Modou Lamine Camara ci milieu de terrain bi, Lamine Camara moom it ànd ci ak moom ci milieu de terrain bi, ak Pape Demba Diop ci attaque bi nag, kii di Samba Diallo capitaine bi, Pape Amadou Diallo ak Souleymane Faye mi dugaloon keroog bii bu njëkk bu équipe bu Sénégal. Jàppale ni kon match bi diggante Sénégal ak Mozambique 14h lay doon. Su si amee ndam, équipe bu Sénégal bi day qualifié wu kon ci quart de finale yi laata matcham bu mujj bi dox digganteem ak Égypte samedi bi di ñëw lay doon. Égypte moomu la sax tey 17h incha Allah dina daje ak Nigéria mi nga xamante ni kon Sénégal daanoon na ko ci matcham bu njëkk.
Ñu wéyal ci wàllum football, Youssouf Bodian, wax ci coow li nga xamante ni ma nga woon ca CNEPS Excellence bu Thiès fan yii yëpp. Coow la nag teg nañ ko ci suuf.
Déggoo am na démb diggante kon ñi sekkoon coow boobule, ginnaaw kon waxtaan bu ñu sekk te Ligue Pro woote ko, ñu jël dogal ni kii di Pape Sidi Lo mooy wéy di nekk kon kii teewal CNEPS Excellence de Thiès ci instance bu football bi, maanaam kon ci fédération bi. Babacar Ndiaye di président délégué SARL bi jàppale ni kon kii di actionnaire majoritaire bi di Xavier Bénichou moom mooy kon jéem a xool nu mu dajalee lii di effectif bi, maanaam coach yi ak joueurs yi yëpp, ba ñu mën a kon dooraat ñoom compétition bi. Di kon solution boo xamante ni ñi bëgg équipe bi di ko supporter foofu ca Thiès rafetlu nañ ko bu baax a baax. Ñu ànd ci ak reportage Cheikh Anta Diop.
Jafe-jafe bu amoon ci équipe bi di CNEPS Excellence nekk ci Ligue 1, dirigeant yi xaajaloo woon, ñu defoon ko ñaari équipe. Tey jii yombal nañ leen ba ñu daje waxtaan seen biir ba déggoo am na seen diggante. Loole waa Thiès yi nag rafetlu ko lool. Supporters yi ak yenn ci ay joueurs ñi ngi leen fekk ci stade Maniang Soumaré bu Thiès, ñu nekk ci ay entraînement.
Tubaab bi moom dafa wax lu leer quoi. Moom dafa ni carrément: man ñëwuma pour xool résultat bu baax, man dama ñëw pour produit, pour xool lu ma mën a lu may jaay quoi. Intention boobu la jëloon ci équipe bi. Gars yi dem ba ci biir gis ni équipe bi fi mu toll mu ngi commencé suux, commencé ji amul résultat, deful résultat bu baax. Ñoom ñu ne dañuy jëlaat seen équipe. Léegi loolu nag moo nekkoon problème bi entre ñoom ñaar ak ñaari kii yi quoi. Loolu moo nekkoon problème. Mais problème mooy que ñoom buñ toogoon waxtaan, peut-être man jàppoon naa fi duñu yegg fii. Kon buñ demee ba toog ba waxtaan, trouver terrain d'entente, ñun loolu dañ ciy kontaan parce que loolu mooy tax football Thiès mën a avancer.
Dañ ko yàgg bëgg quoi, gars yi doon benn, nga xam ne Thiès waay loolu lañ yàgg bëgg daal. Football Thiès dafa war a doon benn parce que buñ mobiliser doon benn rek, après lépp luñ bëgg mën nañ war nañ ko mën a am daal.
Comme ñoom ñooy responsable yi, suñu nekkee benn, loolu ëpp solo quoi. Ñu jàppale booy.
Division day pénaliser joueurs.
Non, day pénaliser joueurs yi parce que benn booy dootul toog tout le temps. Chaque semaine yaa ngi gis ne est-ce que man maa war a dem wala kële moo war a dem. Bu fekkee nag fexe nañ ba ñoom ñu juboo rek, nekk benn rek, Yàlla mën leen jàppale deuxième tour ñu xool ñu progresser quoi.
CNEPS Excellence jamono yi nag ci classement Ligue 1 bi daanaka moo jël ndàdde. Waa Thiès yi ne lii de mosuñu ko woon xam ci CNEPS, ba tax ñëpp war a jóg nag Takku jàppale équipe bi ngir mu bañ a wàcc.
Instant nii yow da ngay xool, boo xoolee rek da ngay xam ni match yi di ñëw, bu ñu deful dara dañuy wàcc. Voilà, mu ngi ci zone rouge ba léegi parce que 4 points la. Atu maa ngi déggoon benn interview ci Saneex muy wax naan waa Thiès yëpp dañ génn jàppale CNEPS.
Diggante bi ñu ritaxal nag, ñaari kuréel yëpp ci d'accord, ñoom ñëpp joxante nañ loxo ngir équipe bi nekk benn ci ndimbalal waa Ligue sénégalaise bu football professionnel. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jaajëf Cheikh. Ñu fàttali ni CNEPS bëccëg bi passé ci week-end bi, match bi waroon dox diggante ak Pikine mujjutu am ndax kon coow bi fa amoon. Thiès waaye kon Cheikh ni mu ko waxee, ñooy dernier ci classement bi, 4 poñ kese la ñu am ci 12 journée. Amaguñu ndam kon ci Ligue 1 bu Sénégal ci pàcc bu njëkk bi.
Des ci wàllum football, dem ca Europe ak Ligue des champions. Tey la ñuy wéyal huitième de finale yi.
Bu 20h jotee ci Ndakaaru, Leipzig bu kon Allemagne mooy daje ak Manchester City bu Angleterre, Inter Milan bu Italie daje ak FC Porto bu Portugal. Démb Real Madrid moo daan Real ñi di waa Liverpool 5 bal ci 2. Francfort daal di ñàkk digganteem ak équipe bu Naples 2 bal ci 0. Real kon wane taxawaay bu doy waar démb, Barthélémy, ndax dañ ko mënoon 2 buts à 0.
Démb kay moom dama kontaan.
Liverpool solo nañ lool ci match bi. Football bi ci jigéen ñi, Cameroun kon du dem ci Coupe du monde bi ndax ñoom tey match bi ñu doon amal ci suba di finalu barrage seen diggante ak Portugal lañ ko ñàkk 2 bal ci 1. Ci arrêt de jeu yi le Portugal am penalty kon dugal ñaareelu but bi. Jàppale ni kon Afrique ñi koy teewal ci Coupe du monde boobu ñuy amal ca Nouvelle-Zélande ak Australie, ñeenti sélection la: Afrique du Sud mi gagné champion, nekk champion d'Afrique, ak Maroc mi joué na final bi, Zambie ak Nigéria agoon kon ci demi-finale yi. Haïti mi éliminé woon Sénégal ci demi-finale moom it qualifié na ginnaaw bi mu daanee Chili 2 bal ci 1.
Ñu wax ci wàllum basketball ñeel góor ñi, équipe bu Sénégal ba léegi daal motagul.
Waaw, ba démb ci guddi kon desoon na ñaari joueur ñu doon xaarandi, bokk na ci Babacar Sané mi ñu jàpp ni moom dina ñëw tey ak kii di kon Khalifa Diop nekk moom Gran Canaria ca Espagne. Babacar Sané moom ca G League la nekk ca États-Unis. Ñoom kon ñu ngi dina ñëw fekk si seen naataangoo yi nekk ci Alexandrie. Ngagne de Sagana Diop moom mooy kon sélectionneur bi, mu ñuy wax tolluwaayu préparation bi.
Je pense que hier on a fait un très bon entraînement. Il y avait quelques erreurs.
Yaakaar naa ni démb def nañu séance d'entraînement bu baax. Am na ay erreur défensif ak offensif. Waa gaa ñi def nañu lépp lu ñu mën ngir waajal bu baax a baax, ndax gis naa différence bi amoon diggante démb ak tey. Ñu ngi def lu baax, faaw ñu continuer ci lancé bi. Nañ defaat yeneen ñaari entraînement laata match bi contre Soudan. Nañu continuer liggéey shoot yi surtout. Xam ngeen gars yi dañoo xaw a voyager, tànk yi xaw a diis, waaye léegi ça va, ñu ngi récupérer bu baax a baax. Waaye nag joueurs yi fu ñu toll nii nag pare nañu, surtout mentalement. Ñu ngi wane lu baax ci entraînement yi te ñoom ñuy wax seen biir vraiment ñaaxante, xam ne am nañu détermination te mental bi baax na. Babacar Sané moom dina ñëw ci mercredi bi, Khalifa moom suba li ñëw incha Allah, ndax ñoom ñu doon jouer seen club. Waaw, mais fu mu toll naal lépp dina baax. Ngagne de Sagana Diop kon Sénégal match bu njëkk ajuma lay doon digganteem ak Soudan du Sud, Barthélémy.
Jërëjëf Youssouf Bodian.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia UMO, Soumari.com ak savon de Marseille Alfi ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu dalal Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ñetti soldaar yi Sénégal yi daanu démb ca toolu xare ca Mali, xibaar bi mi ngi ci yéenekaay yu bari ñu xëyandool. Source A nañu ñetti jàmbaar la ñu bokk ci soldaar yi Sénégal yi ñu yóbboon ca Mali. Wata ba ñu duggoon moo jógi ci ndell kalaate, ñetti ci ñoom ñàkk ci seen bakkan, am yeneen juróom yu ci jëlee gaañu-gaañu. Journal L'As, Le Témoin, Walf Quotidien, Enquête, journal Bës Bi Le Jour, Direct News ba ci Libération, ñoom ñëpp xëy nañu dañuy wax ci seen xët yu njëkk ni mbir yi xewe ak fa ñu xewe. Le Quotidien bind ne bëccëg gu ñuul kukk la soldaar yi Sénégal yi dund démb ca Mali. Bëccëg gu weex tàll la ñu dund démb ca Cambérène ak 143e édition appel Seydina Limamou Laye Al Mahdi. L'Observateur nañu démb la ñu ko ubbi ca Cambérène, nit ñi jóge woon fu nekk daje woon fa doon ñaan jàmm ak dal ci réew mi. La Sénégal nañu ci xëtamu njëkk Seydina Issa Thiaw Laye, coordonnateur comité d'organisation bu appel bi, bi mu jëlee kàddu ko di wax woote jàmm ak dal ci Sénégal fësoon na lool ci ay kàddoom. Soleil national di ko dëggal ci xëtamu njëkk ba boole ko kit ay kàddu yu mu nangoo ci sang bi Seydina Issa Thiaw Laye, muy xamle ne am réew bu fa jàmm amul, réew moomee du avancé. Ñu avancé ba ci Vox Populi fekkaat ko fa moom sëriñ bi ak i kàddoom, ma ngi fay wax ne coowal politique lu amutub àpp du ci noonee ci la ñu mën a développé am réew. Teg na ci ne jàmmi réew mi mi ngi tegee ci loxoy këri diine yi ci réew mi, kon bu ñu sàggane ñi leen jiite. Source waa gis ne fitna politique ji ci réew mi Yoof amu ci lu ko neex. Porte parole bi nañu ci nekaay bi mëne sutatee nit ñi bëgg kilifa diine yi ci réew mi baa ñuy roy ci ñoom. Li xew ci réew mi mu di kilifa diine yi ñuy manqué respect ak dëkki diine yi ñu dëkkee xotti seen worma. Lise ko nee nañu Lat Diop Ousmane Sonko la ci joxar bi baaramub tuuma. Bu doon lamb la, Lat Diop nee na Ousmane Sonkoy promoteur bi. Saagaak wax ju Ñaaw yi ñuy def kilifa diine yi, Ousmane Sonko moo ko fendi. Directeur général bu LONASE bi doone responsable APR ci Guédiawaye ne ci journal bi: su ma ne woon ministre de l'Intérieur, Ousmane Sonko dootu tegati tànkam biir Touba, dama koy aaye tifaaxan mu dugg ca dëkk ba, ndax ci dëkkub Sëriñ Touba boobee ba Touba dee Touba ba léegi la fa Ousmane Sonko indi keroog ñoo ngi ko fay soog a gis. Ñu gis ba tey ci xët mu njëkku Les Échos kii di Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Yéenekaay bi nañu li avocat Ousmane Sonko yi doon bañ mu di ñu yóbbu coowal mbës mi di affaire Sweet Beauté ca chambre criminelle àtte ko fa, taxoon ñu saisir chambre d'accusation ngir bëggoon mu annuler que chambre d'accusation bi nee na leen li ñu bëgg munta nekk. Fi ñu nekk ni, L'Observateur nee nañu muy Ousmane Sonko di ay avocat duñu bàyyi ginnaaw bi leen chambre d'accusation bi gàntoo. Nee nañu ci Cour suprême fa la ñu jëm. Ñu dem ci politique bi ak L'Observateur mi xëy ab càmbar ci élection présidentielle yi 2024 yi di ñëw. Yéenekaay bi nee nañu lu yées at moo des suñu digganteeg yooyu la wote, waaye ci jamono jooju ci la ñu gis leader yu bari ci Yewwi Askan Wi roccee ko samp seenum dënd ba déclarer seen candidature ci wote présidentielle yi 2024 yi. Bopp sa bopp googee ñu ci bëgg a demee, L'Observateur nee nañu bu ñu moytuwul du leen jural jàmm. Enquête dina kay nañu fi ñu toll sax day dara leeragul ci kan mooy doon candidat ci présidentielle yi 2024 yi ak ku ko dul doon. Du Macky Sall, du Khalifa Sall, du Karim Wade, te it du Ousmane Sonko. Loolu kaa la, waaye Direct News mi ngi ñuy waxit beneen cas. Cas bi moo di ñi yëglu ba déclarer seen candidature ci élection présidentielle yi 2024 yi, ndax ñooñee ñëpp danañu mën a romb barrage bu parrainage bi. Walf Quotidien moom li muy laaj moo di coppite yi ñu indi keroog ci magistrature réew mi, ndax du ay pexe yu ñu nas ngir mën a labaj élection yi. Ñi waa Cour des comptes joxar bi woon baaram tuuma ci labaj ak i jalgati ci xaalis bu fond force Covid 19 bi, ñooñee nañu wàcc, ndax Le Témoin mi ngi ñuy xibaar ne alkaati yu division investigation criminelle yi ñuy dénk enquête bi danañu door traqué gi ci semaine bii di ñëw. Ñu ñëwaat ci L'Observateur mi xëy ñëwaat ci mbiri ndem si Yàlla Ndongo Gueye, mooy bijoutier bi ñu fekkoon mu faatu ci otom. Yéenekaay bi nee nañu am na lu yees ci dossier ba. La ca yees mi ngi ci page 7 bu L'Observateur.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia UMO, Soumari.com ak savon de Marseille Alfi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jaajëf Mouhamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yi, yéen it jërë ngeen jëf ci ànd beeg rajo Futurs Médias. Xibaar yi fii lañ ci yem ak yéen. Barthélémy Ngom la woon ci kàddu gi, Aliou Ba ci machine bi, Yacine Pouye ci digital bi, réalisation Alaaji Ndiogu Diène, chef d'édition Awa Mbaye. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, mbokk yi, te di ko sàkku ci yéen. Way leen di ànd ak programme rajo Futurs Médias. Ñu dem ca Cambérène fekki Jo Maron mu dégtal leen journalu appel wooteb Seydina Limamou Laye nga xamante ni tey lay jeex.
Dale nag jàmm ci journal bi nga xamante ne moom la ñu jagleel woote bi Seydina Limaamu Laay daal di woote tey nag lay jeex.